Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi nga xam ñëpp ñu ngi ñuy suivre. Kon xam naa war nañoo xam ñi si yàgg seetaan chaîne bi. Rubrique bi wala vidéo bi mujj ci semaine bi mooy rubrique économique. Tey nag ñu jël li nga xam ne moom lañ mujjee waxtaanee ci vidéo bi ñu mujjoon def ci semaine bi, muy fromage. Ñu bëggoon xam ndax am na ay possibilité de business wala ay idée de business yu ci am, yoo xam ne mën nga ñu ko baaxee pour koo xamante ni peut-être moom am na daal disposition am, permettre na ko mu mën a exploiter loolu. Moo xam mu yor ay jur wala yu demee noonu, mu mën cee profiter te fekk xamu ko woon, comme li ñuy wax. Bëri na nit lu koy jege te du ko xam.
Du ko xam.
Waaw, fekk loolu am na, lan ngañ su mën a may loo xam ni business bu ñu mën a def ci fromage la?
Waaw, li ma bala ma ñëw ci business bi, mooy ñëw pour wax la ci business bi la sax daanaka, mais pour réewu Europe yi rek, maanaam ni niñ mën a li ñuy am ci fromage. Exemple tey da ngay gis ñoom ay milliards yi milliards dañuy liggéey ci fromage. Li mooy boo demee exemple fu mel ni Russie, ñoom dinañ produire ay 700 000 tonnes.
Lañu produire.
Waaw, ci fromage. Nga dem fu mel ni États-Unis, ñu wax la ni ay 50,590 milliards dañ ko gagné ci fromage.
Xoolal loolu.
Ci xaalis.
Xoolal loolu.
Kon mu nekk secteur boo xam dafa rentable. Ñuy produire plus de 52 200 emplois yoo xam ni ci wàllu fromage rek.
Fromage la.
Waaw, pour wala ni ñun dañoo sàggan, Pape, dañuy yaakaar da ngay jël benn mbir.
Te fromage, professeur, lu ñu koy defaree? Lu ñu koy defaree?
Fromage, meew rek lañ koy defaree.
Meew.
Meew nag yi rek lañ koy defaree, amul leneen. C'est-à-dire que mën nañu defar suñu fromage yu bopp, c'est-à-dire mën nañu ko defar te nag yaa ngi fi, yëpp bëy am na fi, waaw.
Ay nag am na fi, ay bëy am na fi, Meew am na fi.
Meew am na fi, yooyu yëpp mën nañ ko mën a defar. Comprendre, mais ndax Pape daal am na yoo xam doo ko mën a expliquer quoi. Xëy na nag peut-être buñ ko defaroon ndax nit ñi dinañ ko jënd ak xam nga publicité bi ci war a am ak dañ xeebee suñu bopp. Ma wax la lu am solo, Pape. Xeeb gi ñu xeeb suñu bopp moo tax du ñu dem.
Ah, nuru na ko de.
Ça veut dire xam nga tey dañoo waroon exemple, xëy na su ma joxee woon sama bopp, sama misaal ci sama bopp sax day xaw a doy waar. Mais yow tey Pape, exemple, soo waroon a jënd benn affaire, benn dàll exemple, nga war ko jëndee ci tubaab yi 1000 francs wala ci chinois yi 1000 francs benn dàll, nga préféré dàll boobu nga ñëw jëndee ko ci sénégalais bi bi ko defar à 2000 wala 3000, donte moo gën a cher, mais moo gën ci sunu économie, parce que yaa ngi jàppale sa doomu dëkk.
économie
Donc geste yooyu parfois dafa moo tax ñu mën a développer.
Dëgg, jarul xeeb daal.
Jërul xeeb quoi. Donc noonu lay demee. Moo tax ma ne dafa am yoo xamante ni ñun bu ko nit ki di defar, même bu nekkul professionnalisme sax, teewul nit ki war na ko mën a jënd pour contribuer, ndax bu ëllëgee dina am lu moom dina dem ba nekki professionnalisme.
Dëgg la.
Exemple tey bu am ku doon defar fromage, nga comparer ñaari fromage yi, fromage bi jógee ci boutique bi ñu jaayee Europe ak fromage bi nga xam ne xëy na Pape Mor Lo moo koy defar.
Waaw.
Nga gis ni bu Pape Mor Lo bi kat xëy na neexul wala xëy na ni mu ko rafetee rafet, emballage bi des na, mais da ngay xam ne moom day doog a démarrer.
Waaw, si.
Ah.
Bu amee doole dina def ni comme kële.
Wax kay léegi nag, mais doole boobu fan la ko mën a jëlee? Bu dee ay moyen boobu nu dem, mais yow jënd bi ngay jënd noonu, di ko yaa ngi ko ci jàppale waale, mën na dem ba moom mu nekk affaire bu kii.
Waaw.
Donc loolu aussi foog ñu ci participer, jàpp daal pour nit ñi mën a dem quoi.
Esprit nationalisme bi Tahirou Sarr di xeex.
Waaw.
Fii lañ ko war a gën a accentuer.
Ak accentuer, waaw kay.
Maanaam nit ñi di def préférence nationale.
Effectivement, wax kay. Loolu da ciy jouer quoi. Donc bu ko defee fromage moom, Pape, dafa nekk secteur boo xamante ne donc gis nga loolu muy génnee ci ay milliards, parce que tey nit ki tey bu doon defar fromage am mën na ko jaay ci restaurant yi, ci hôtel yi ak yu demee noonu.
Si.
Donc bu gis nga day mujj am xaalis. Te léegi bul jàppal ni kii defar fromage mi ngi koy defaree ci meewu nag exemple, te meew moom mu koy defaree léegi da ko transformé la ñuy wax transformation la. Mais te transformation foo ko dégg rek moo ëpp valeur, parce que da ngay am valeur ajoutée que boo doon jaay meew bi, Matière première bi.
Matière première.
Donc kon tey boo ñi am nag di jaay meew, suñ ko doon transformé dañ mën di jaay meew, di am di defaraale fromage en même temps.
Defar beurre fromage moo gën a dox.
Mu gën a dox ak kay, te bu yàggee dañ la ci xam. Donc gis nga, donc noonu lay demee. Léegi daal Pape daal, man daal li may wax mooy War nañoo jàppalante suñu biir daal.
Si si si.
War nañoo jàppalante suñu biir ba kii def dara sax. Comme yéen si yéen site internet yi ni ngeen koy defee. Ki nekk ci ruqam te xamu te nit ñi xamuñu ko, ñu fexe nit ñi xam ko.
Waaw, plutôt ñuy fesal yu baax yi fi am pour nit ñi di ko mën a roy.
Di ko mën a roy. Donc loolu daal bokk na ci li nga xamante ni moom war nañ ci taxaw bu baax quoi.
D'accord, loolu c'est très important. Kon ñu bàyyi ko xel. Maanaam fromage am na business, te business bi du dara lu dul meew.
Waaw.
Képp ku yor ay jur mën a produire meew mu bëri rek, mën nga defar unité buy defar Buy produire fromage.
fromage.
Te yaakaar naa sax moom amul ay yeneen produits yoo ci jaxase, meew mi kese.
Kese ngay kii rek, waaw.
Traitement boo
Traitement ay traité yooyu rek, waaw.
Waaw, mais amul ay produits yoo ci
yooyu jafewul. Boo xasee ba am matière première bi rek, li ci des jafewul.
Boo ko si bëgg a jàng tam léegi, parce que lépp jàngale nañ ko, ay mi ngi ci ay vidéo, mi ngi ci YouTube.
Mi ngi ci YouTube, waaw.
Boo liggéey YouTube di nga si ñoom dinañ la wan procédure bi yëpp ni ñu koy Te am nga ay nag, am nga ay bëy, am nga ay xar.
Ni ñu koy defee, waaw kay.
Ngay defar Di jaay.
Ngay defar sa fromage bopp. Bu yàggee rek nit ñi xam la ci, bu yàggee ngay dem di defar quantité yu bari.
Waaw, plus muy gën a màgg mu dem ba nekk entreprise.
Entreprise, waaw.
Tubaab dañuy jël entreprise boo xam ne multinationale la. Te ci loolu commencé benn nit
Benn nit di ko defar benn affaire, waaw.
Voilà, léegi mu dem ba tas àdduna bi. Waaw, moo tax moo tax jarul xeeb. Su nit di liggéey rek, boo ko tegee ci sérieux, Yàlla mën na ci def barke.
Mën na ci def barke, mën na la, waaw.
sax mën na la Waaw, kon xam naa kon professeur, macha Allah, loolu am na solo. Partage bi ñu bàyyi ko xel. Waaw, parce que dund gi tamit, li ngay wax rek, nit ki bu amee wér mën a am xaalis.
Xaalis.
Dundam mën naa Jaamu Yàlla am sax mën naa gën a am concentration.
Mën na neex. Concentration, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo semaine prochaine, incha Allah.
Jërëjëf Pape. Pape, ñi ngi nuyu ñëpp, di tàggu ñëpp, di leen baalu àq rek. Di leen joxaat dig daje semaine prochaine ci yeneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool, waaye itam ànd ak yarub lislaam bu wér lool? Daaray alquran ngi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire, nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool. Waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye, nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal. Moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi, waaye itam yar leen ci diine ak lislaam. Mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la, maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax, maanaam daaray moderne. Daaray moderne nag, boo leen ko déggee, mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions, waaye itam di lekk-lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko, waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions. Ñoo ko déggandoo, daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér. Waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng, boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs. Waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité, 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom, wooteel ci 77 536 83 85. Di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, maanaam ci mpaj. Di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Ñàkkuran, foofee ca kër Ousmane Ndiaye.